Ndaw yi, lu gën a garaaw ci ndaw mooy mu complexe. Boo complexé dootoo mucc, parce que foo dem rek ñu jël. Masaa dégg benn xissa ci président Lamine Gueye, xissa bu ma neex. Ma dégg ne dafa toog ak De Gaulle, ñi toog ci seen xew yi, ñu indi champagne yi, indi yëpp, ñu xelli ku nekk, ñu xelli la, mu ñu agsi ci moom, mu ne: "Man suma docteur daf ma ko aaye." Ñu ne ko: "Kuy sa docteur?" Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais comme yow complexé woo pour wax ne docteur Richard wala Jean Paul moo ma aaye nanga ma bàyyi ko, lu tax ngay complexé pour wax ne docteur bi nga xam ne mooy tabibul atibaa yi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ma aaye nangam nga bàyyi ko, te yow complexé woo pour wax ne Richard daf ma aaye nangam ma bàyyi ko? Foo loolu ku ci àggu tim doo mucc, ku ci àggu doo mucc. Yonent bi mooy docteur yi, docteur yi. Benn waaye mas na ko wax, dafa ñëw ci yonent bi ne ko: "Man damay sàcc, damay njaal, damay fen, mënumaa bàyyi yëpp, mais mën naa cee bàyyi benn pour dugg ci lislaam." Yonent bi ne ko: "Bàyyi fen." Waa ji dem ba xelam nekk ci sàcc, mu ne: "Hee, bu ma sàccee, buñ ma laajee benn ma fen, bu ma fen ñu gëtën ma teg ma li ñuy teg ku sàcc, kon daal du ma ko def." Bu dem ba bëgg a njaalo, xalaat loolu, mu ne: "Kon du ma ko def." Mu ñëw ci yonent bi ne ko: "Yow yaay docteur yi, docteur yi, benn mbir nga ma aaye, aaye xaale mi ci yépp, muy fen." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ay jikko yu ñaaw, ndax ku gëm Yàlla dana ko def? Mu ne waaw. Ñu ne ko: "Ku gëm Yàlla dana fen?" Mu ne: "Ku gëm Yàlla du fen." Kon ndaw yi, na ngeen bàyyi seen xel, ndaw yi lislaam amul poisson d'avril. Ndaw yi lislaam amul poisson d'avril, parce que poisson d'avril yooyu ngay fooyee ba mu nekk fen ci yow. Yonent bi dafa romb benn jigéen buy café doomam, ne ko: "Kaay ma may la tàndarma." Mu ne ko: "Da nga am tàndarma joo ko jox? Ndax xam nga ne boo ko joxu tàndarma, Yàlla bindal la ko fen." Loolu tim ci yar yi la bokk. Yaa ngi yar sa xale, boo admee dana la jox nanga, mu admee joxoo ko, ne: "Ah, paa bi de day wax du am." Kon wax du am, te paa bi moo fi nekk, parce que xale bi li mu gëm mooy paa bi moo fi nekk ak mère bi, ñoom ñoo fi nekk. Baaxewuñ ci paa bi ak mère bi. Waxuma ne duñ baax de, parce que am na ñoo xam ne am nañ fayda, fayda boo xam ne buñ demee ba xàmmee, bu paa bi jubadee ñu jub, bu mère jubadee ñu jub, buñ jubee mu ànd, ñu ànd ak ñoom jub. Mais fayda boobu ñëpp àgguñ ci. Am na koo xam ne li paa bi def ak mère bi def rek dafay jàpp ne loolu moo war a am. Li paa bi def ak mère bi def rek dafay jàpp ne loolu moo war a am. Kon yarkat yi nañ bàyyi seen xel ci ñi ñuy yar, parce que nit du yar boppam. Te société bi tey jii yàqu na yàqu boo xam ne li ko gën a yàq du ndaw yi, waaye li ndaw yi fekk ñi doon yaraate bàyyi fi muy dox, looloo ko yàq. Société Sénégal tey dafa yàqu, yàqute boo xam ne ni tabaatal ko jafe na jafe boo xam ne man dama ci tiit. Système bi mooy yàqu. Ku bëgg dara da ngay ñaaw jikko pour am ko. Waroon nañ cee jàngee ne ku ñaaw jikko duñ la jox. Boobaa ñi bëgg a baax mën naa am loolu tax ñu baax, waaye ku ñaaw jikko duñ la jox. Ku bëgg a am te yàkkamti, nooy def? Da ngay ñaaw jikko. Civilisation bi ñu gis tey nii, li ci baax ñépp a ko bokk, mais li ci bon dëgg-dëgg ñi bon rek ñoo ko moom. Te boo seetee ñi nga xam ne ñoo ko sos tey, boo demee Occident, boo demee Amérique, boo demee France, boo demee foo mën a dem, da nga fa fekk ay jaaxle yoo xam ne ñoo ëpp feebari psychologie ak liñ am liñ bëri bëri, ñoo ëpp feebari psychologie. Loolu yëpp dara waralu ko lu may fàtte gi ñu fàtte Yàlla, parce que Yàlla bokkut ci seen calendrier. Dem na ba nga xam ne église yi yaa ngi fa, waaye ay tur rek la. Ñu ngi leen di jox sax ay xaalis di leen dimbale, mais dañoo wax ne lii bokkut ci suñ doxalini réew, bokkut ci njàng mi, warta bokk ci njàng mi. Ñun dañoo laïc. Sénégal dégg nañ ko ne Sénégal pays laïc la. Laïc mooy lan? Fekkee démocratie mooy nga seet li mbooloo mi yëpp bëgg. Mbooloo Sénégal yëpp liñ bëgg mooy ñi nekk ay nit diine. Nit diine taxu terewulaa nga jub, ndax Richard Nixon moo wax ne Amérique dëgg la, bu fekkee ne dañu wax ne sax école yi duñ fa jàngale diine, mais terewul ne diine il faut mu bokk ci dund nit ñi pour ñu mu ci mën a dem. Moom moo ko wax, tudd christianité, tudd bouddhisme, tudd l'islam, dégg nga. Moo wax ne doomi aadama tey avancé na ba dem ci kaw weer, waaye ba léegi mënta dox ci kaw suuf ak mbokkam ci jàmm. Lu waral loolu mooy jikko moom moo amul. Jikko moom moo amul. Jikko yooyu nag bu ñàkkee, doomi aadama fu mën a nekk rek àll la boo xam ne fàddante rek moo fa nekk. Booy xool tey Crime yi niñ bëree ci réew yi nga xam ne lu nekk am nañ fa. Fu mel ni Allemagne, mas naa jàng ci dirasa buy wax ci 1991 ne 30 000 personnes dañoo xaru. Te fii Sénégal bu ñu wax ne ku am fayda, dañuy wax ne allemand la. Ana fayda boobu? Topp ko ci faydaay liggéey bi moo boo ko toppee ci li ko réeral ba mu àgg ci 30,000 nit yuy xaru ci benn at. Xam nga ne loolu problème la, crise la boo xam ne dara indiwu ko lu may réere diine. Te seen jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba wax ne dootuñ jigéen, góor-góorlu nañ, góor-góorlu nañ, góor-góorlu nañ, góor-góorlu nañ ba góor gi bu ci amee jabar du yëg ne jabar la am. Dem nañ ba 40% dañuy takk jabar yoo xam ne nii ay étranger, parce que gisuñ jabar ci seen biir. Loolu yëpp li ko waral mooy dem ba fàtte Yàlla. Baye Niass waxoon na ne civilisation européenne bi ñu gis force dana dellu gannaaw ngir matériel rek lañ sóoraale, te sóoraale wuñ li nga xam ne mooy maanaa, sóoraale wuñ luy rox. Japan ci 1980, 20 000 personnes ñoo fa xaru Japan. Te xam nga ñoom dañoo yaru, am nañ yaru diine boo xam ne aada la sax ju des ci ñoom. Ba boo demee ci ñoom, nit dana la yarul ba nga foog ne yow la yarul, te fekk yarul la, moom yarum gi rek la amee. Di Cheikh Ahmed Tidiane wax ne yonent Yàlla Ibrahima dafa yaroon ba ku toog ak moom da ngay foog ne yow lay yarul, te fekk moom teewlu bi muy teewlu Yàlla ci kanamam loolu lay yarul, waaye du ne yow lay jëflante. Ñooñu nag seen yaru boobu ba nga xamee ne diine lalu ko moo leen indi loolu, 20 000 personnes yuy xaru ci benn at. Mas naa gis ñuy wax ne am ñuy xalaat foofu di wax ne war nañoo sos faculté boo xam ne dafay jàngale kaf ak ree, parce que ñun dañoo ñàkk caaxaan ba ku am problème rek dem xaru. Waaye war nañu beneen faculté bu dul boobu. Faculté bu ñu war a ut mooy faculté bu am diine joo xam ne diine juy dund la, bu am roxu buy dund. Ndax am na loo xam ne nii xel rek mënu koo gis, comme li Imaam al-Ghazali wax ne xel lu mu baax baax, bu àndut ak wax yu bu jugee ci Yàlla, mu ngi mel ni sa bët yi leer naññ, dara jotu la, katrago dara nekkul ci miyoboloo, waaye ñi fay lampe bi doo gis dara. Lampe boobu moom mooy sa wax yu. Moo tax borom xel yu rëy yi, lu seen xel rëy rëy, bu ñu sóoraalewul Yàlla, léeg-léeg nga fekk leen ñi daanu daanu boo xam ne borom xel bii door a judd du ko xalaat. Parce que ku nekk xam na Platon ci xel yi gën a rëy ci àddina bi la bokk. Occident ñépp ci moom lañ jànge. Ba mu defaree livre am tuddee ko Jumhuriya,